Ñu ñëw ci bindkati sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa xaara lahu laahu maxtaara lahu daa amoon ay bindkat yu ko daan bindal alxuraan ak xasida. Bis bu ne ñoom nag bari nañ lool. Bokk na ci sëriñ Omar Saaw ak sëriñ Moussa Xalima Gueye ak sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Fallu ak sëriñ Masamba ak sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana. Daana ko jàngalu itam njàngum rajo suba teel ak sëriñ Demba Kebe ak sëriñ Ndiasse Cissé ak sëriñ Abdou Sall ak sëriñ Mouhamadul Habib. Sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ bi mas na leen a woo ñoom bindkat yi, ñu ànd dem ba ca àll ba, mu julli fa ba noppi àndaat ak ñoom ñëw. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na mas naa am xasida yu ko sëriñ bi doon binduloo, mu yeex lool ngir wànneen gum wànne noonu. Bu mujj sëriñ bi laaj ko ko, mu ni ko dama wànnen. Mu ni ko fabal sa loxo teg ci say bët te wax ni wànnen wi bàyyil bëti taalibub jàmbur. Ba mu ko defee defaat ko mu wér. Mu ni ko gaawal bind ko andil ma. Sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ bi bëggutoon mask ak faf, te mooy di bind baat far maasaale ca dara. Ba tey bëggutoon sàdd ak ndëpp, te mooy lu mel nii di sàdd dëpp ko, ak di bind baat ak gul nga di ko àggale ca weneen bind, ak bind mu sakkanul. Daa bëggoon bind mu sakkan te leer. Bismillaahi itam léeg-léeg nii la ko daan binde, da ko daa def aw rëdd nii dëngal ko ngir màggal xarafu baagi, ngir màggal xarafu baagi moo tax day dëngal nii comme noonu ñuy defee bismillaahi rek. Sëriñ bi nag lim daan bind loo xëy na bokk na ci li waral am mbindam bëriwut loo koy gis, ndax da daa def bu bindee ak xasida bañ sotti ko da koy dencaat wala mu suul ko fi barab. Xëy na itam li waral néew gi mooy xerug taalibe yi, nga xam ni ku ci yor lu bind doo ko nangoo wane sax. Sëriñ Moussa Xalima Gueye nag moo ko mucc bindal, mu ni ko def naa barke ci sa loxoom ndeyjoor.